Bonsoir amis fidèles internautes Sénégal 7, toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution sur l'actualité. Tey nag dañuy fas yéene sekk waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Tounkara, fale nga xamante ne sa États-Unis, nekk activiste, ñu ràññee ko lool ci réseaux sociaux yi. Li ñu fas yéene waxtaanee nag bokk na ci dogal bi nga xamante ne état du Sénégal jël na ko concernant les dossiers mu lié les manifestations de 2021 jëm 2024. Loolu bokk na ci li ñuy waxtaanee, ndaxte ki leen di Pape Abdoulaye Touré convoqué nañ ko niki dem suba fële ca section de recherche bu Colobane. Am ensuite am na ci ay dossiers judiciaires yoo xamante ne actuellement mu ngi en cours, waaye aussi li nga xamante ne moom la ñu wax ne cyber attaque bu am fële ca impôt et domaine, ñoom aussi def nañu communiqué sax ngir apporter ay éclaircissement, comme quoi que yenn paiement de services yi, guichet yi mi ngi dox en attendant ñuy régler problème boobu, ak li nga xamante ne moom moo concerné mandat de dépôt bi ñu placé ci ñaari militant wu PASTEF ak yeneen ñaari militant yoo xamante ne ñu ngi ci opposition bi ñu amoon garde à vue prolongé en attendant ñuy topp suite dossier bi. Donc Tounkara, ñu ngi lay nuyu di la ziar, fas yéene sekk ak yow waxtaan un peu ci point yi nga xamante ne tënk naa ko jamono ji mu gën a fës ci actualité bi.
Voilà, donc Lalla, maa ngi leen di fay, di nuyu sa auditeurs yëpp à travers le monde, di nuyu sa techniciens yi ak waa Sénégal 7 yëpp ci liggéey bu rafet bi nga xam ne daf koy def.
Ñu ngi lay fay.
Voilà, donc ñu ngi lay remercier waat rek ci invitation bi comme toujours.
Merci beaucoup.
Ñu fas yéene vraiment seq ak yow waxtaan, incha Allah, mu doon njëriñu Sénégal yi.
Alors naka nga gisee dossier yi nga xamante ne ubbi nañu ko mu concerner les victimes, muy événement manifestation yi fi amoon depuis 2021 ba 2024, étant donné que ñu bëri ñu ngi doon réclamer que ni war nañu ubbi enquête parce que yëf yi dafa yéex, justice bi nii ça fait presque un mois yoo xamante ne juróon na fi ay amalgame wala ay coow ci biir Sénégal? Naka nga gisee tey décision bi état bi jël pour ñu commencer poursuite yi? D'ailleurs sax am na kuñ ci convoqué suba pour déglu ko, muy Pape Abdoulaye Touré.
Lalla, amul dara lu gën a urgent loolu ci Sénégal. Xam nga, réew yu sérieux yëpp dañ lay ne there can be no peace without justice. Il ne peut pas y avoir de paix sans justice. Gis nga, justice kenn newul na demee boor bi wala na demee boor bi wala daf, waaye dafa war a trancher ci digg. Donc lii nga xam ne moom moo xew suba, defe naa ne lii Sénégalais yëpp dañ ko war a rafetlu, parce que au moins dëgg bi dina feeñ ak dëgg bi fu mu féete nag. Bu dee ñi ñu yaakaar ne ñoo am dëgg ñoo toor, wala ñi ñu yaakaar ne ñoo toor ñoo am dëgg, na dëgg bi am rek, parce que dëkk mënul am jàmm sans justice, parce que doomu aadama ci justice lay sukkandiku pour mën a wóolu ne dëkk bii mu nekk dina fa am jàmm. Mais dëkk su amul justice, personne n'est en sécurité. Loolu mooy dëgg. Donc loolu am noonu yéex naa am, yàkkamti woon nañ ko, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, te di ñaan Yàlla nag ñii nga xam ne ñoom ñooy suñu attekat yi, mu Yàlla teg leen ci yoonu yoon bu jub. Attekat yi, ñu leen di ñaan ñu atte seen akulaay taala. Bu fekkee dañu gis dëgg, nañ ko tranché te Yàlla rek tax, parce que Yàlla dëgg la bëgg. Bu fekkee dañu def safaan wa nag, ñoom ci seen bopp ñoo bëggul jàmm ci biir réew. Voilà.
D'accord Tounkara. Alors su ma jógee ci cas Pape Abdoulaye Touré boobu ak victime yi, tey gis nañ loo xamante ne aussi jur na coow fii ci réew mi, muy sortie boo xamante ne sama consoeur amaloon na ko, muy Ngoné Saliou Diop, nekk journaliste fële sa Sans Limite. Malgré que def na vidéo baalu, mais gis nañ ni plainte yi mu ngi gën a continuer ci table procureur pour que yoon def liggéeyam. Mu mel ni ñoom dañu taxaw taxawaayu même bu fekkente ni présenté na ay excuses am, na yoon def liggéeyam.
Parce que daf leen arrangé wul. Ngoné Saliou, xam nga man nag ndeysaan dama bokk ci nit ñooñu daan ne sama sœur yu baax yi yëpp, maandu leen ci mbiru Pastef te ngeen nekk ci seen doxalu réew rek. Fiiraangee leen jàpp. Gis nañ ne Ngoné Saliou daanaka ñoom jàppee nañ ko membre de Pastef. Loolu rek moo tax ñu attaqué ko. Sinon Ngoné Saliou waxu fi lu nit waxul 15 yoon. Macky Sall la mu doon ñëpp xam nañ ko.
La Macky Sall la ñu wax ci moom, man maa ko fi, man wax naa ko 100 000 yoon. Ngoone Saliou dafa ne xeetu nit yooyu, maanaam lu baaxul nga ne xeetu loolu lu baaxul wa, ça n'a rien à faire ak tukuleur ak manipulation yi ñu nekkee wala yeneen nit yu ko mere woon di ci defaale man lu mu tudd rendement de compte.
Règlement de compte.
Dañu règlement de compte, nañu bàyyi yooyu. Gis nga tàppale yi ñuy dugg, lii dootul jàllati ci Sénégal. Et j'espère bien que madame la ministre de la Justice di nga jël say responsabilité, parce que lii test bu rëy la. Procureur bu attaqué Ngoné Saliou, personne n'est en sécurité. Da ngeen ko war a limoger immédiatement, parce que da ngay xam ne procureur u APR la. Waaw, parce que Ngoné Saliou, waa APR rek a koy attaqué. Ku attaqué Ngoné Saliou rek, ñële nga àndal. Benn nit bu dëggu te bëgg dëgg te ñeme dëgg du attaqué Ngoné Saliou. Tappalekat yi ak ñi am li ñuy nëbb ak ñi nga xam ne bëgguñu dëgg ci réew mi, ñoom rek a koy attaqué. Diversion, manipulation, te bëgguñu dëgg. Xam nga, man bëgguma wax waxu waaso, waaye benn nit la ñu dégg ci Sénégal mu taxaw saaga xeetu lëmm, saaga fu mu gënee ñaaw. Président Macky Sall moo ko daggal bii ak ñoom Farba Ngom, ñu génne ko réew. Penda Ba, loolu ba léegi mi ngi fi ne gàñ. Ngoone Saliou waxu fi dara. Bàyyi leen jël tappale yi di jël ay wax yoo xam ne yeggul fenn fi, ñu koy jéem a politique. Gis nga mbirum xeet wi ak waaso wi ñu jàpp te bañ koo bàyyi, ñu ngi laal guut, ñu ngi laal laalaake de. Lii moo taaloon Casamance. Nañ ñu dimbali, ñu bàyyil ñu suñu Fuuta boobu ci jàmm ak salaam. Suñu kilifa yu mag yi dañ fa defoon liggéey bu jàggi dayoo. D'ailleurs maa ngi koy fàttali dem révolution ci àdduna bi.
Torodo.
Fuuta la, ci Fuuta Tooro la njëkkee am. La révolution Torodo ak suñu maam Thierno Souleymane Baal dans les années 1860. Amérique amul révolution ba dans les années, ah pardon, dans les années 1760 et quelques. Amérique amul révolution ba dans les années 1780. Donc révolution Torodo, c'est parmi les premières révolutions du monde. Histoire moo am Fuuta, du ay tappale. Macky Sall la mu doon xam nañ ko, ñun nangu nañ ko. Suñu xam nga suñu am abu jaam la, ñu goreel ko, jox ko réew mi, yooyu yëpp garaawul. Mais ay xeetu nit ñooñu, ñun xam nañu Macky Sall kan la. Xam nañ ne nit ku gore di la, nit ku dëng la, nit ku bëggul dëgg la. Léegi loolu loo ci attaqué Ngoné Saliou? Attaqué leen Ousmane Tounkara. Justice am na Amérique, nañ ma ñëw porte plainte. Macky Sall xeetu nit yu bon yooyu la, ci xeet googu la bokk, xeetu nit yu doy waar yooyu. Lii la Ngoné Saliou wax. Léegi nañ ma ko porter plainte Amérique, ma xam ne wax dëgg Yàlla vraiment dëgg la ñu bëgg a doxal. Léegi nag bu dee du loolu, nga xam ne jaay doole la ñuy doxal, voilà.
D'accord Tounkara. Alors comme ni nga ko ci rythme boobu la ñuy continuer, ah, parce que dossier yi dafa xaw a bari, muy li concerné Lamine Daaru ak Boy Dakar, placé nañ leen sous mandat de dépôt actuellement, ñu war leen a juger mercredi en flagrant délit.
Mais loolu mooy tappale bi may wax nii léegi rek. Naka ngay convoqué ki tontu, ki wax convoqué woo ko? Demande-toi la question. Lamine Daaru ak Boy Dakar dafa am ñu ñu tontu. Léegi comment se fait-il que ñi instigé, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati mbir mi, convoqué wuloo leen, nga ne ki tontu lay convoqué? Mi ngi mel nit lan la, nit di dawal oto ci kaw tali, accidenté, nga ne yow doo convoqué ki tamponné, mais ki ñu tamponné ngay convoqué. Loolu yoon na maanaam laajal sa bopp.
Waaw, mais dañu
Kii nga xam ne moom moo doon dawal oto. Moom moo tamponné. Police bi mu ñëwee di def constat, mu ne non, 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 ki mu tamponné lay jàpp.
Xam nga Dañu gis ne benn
C'est de la manipulation. Wala procureur.
En
Gis nga procureur de la République. Dañ ko war a dindi foofu.
Ah, mais lu tax ñu koy dindi?
Foofu du place.
Mais yéen a waxoon ni procureur bi doy na leen.
Non, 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 non.
Ministre boo ko dindee, moom moo fi indi woon ab procureur am. Dañu war a jël samba booyam bi yóbbu ko ca ministre ba fa mu ne, ñu tegal ko ko ci wetam, ne ko sa waajaa ngi, ànd leen dem.
Mais pourquoi ñu war a changer procureur, Tounkara?
Loolooy wax.
Parce que tey li nga xamante ne bi ñu ko
Parce que le procureur tombe dans les manipulations. Procureur boo xam ne yow dañ lay jël di la instrumentaliser, di doxe ay tappale, mais tu n'as pas droit à être procureur. Parce que man dama ne bu fekkee da ngay woo Làmmiñu Daar ak Boy Dakar, donte gisuma luñ fi wax lu rëy, ndax tontu rek lañ def.
Mais xam nga lu tax ma bëgg a wax loolu? Parce que ni ñu woowee Làmmiñu Daaru, woowee ko Boy Dakar, gis nañ ñu convoqué Gaynde Macky ak sëñ Bada ba ci Pape Mao.
Ça n'a rien à voir. Bul, non, bul jaxase carte gi, ça n'a rien à voir. Gaynde Macky ab télé lay taal di ci def ay awraam, di wax ay waxam yu ñaaw. Kooku moom problème mu boppam la. Moom moo taal ab télé, loo xam ci lu ñaaw mu jël ko teg ko ci deru Ousmane Sonko. Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, est-ce que man nga maa wax lan la ñu def?
Ñoom dañoo def vidéo di tontu ñi doon ñi nekkoon ci marche bi.
Dafa am ay nit. Voilà, donc ñaari cas yooyu, ñaari cas yu différent la. Divers contre-feu lay def. Procureur li muy def noonu, loolu moo tudd contre-feu, parce que ba mu waree convoqué Gaynde Macky yàgg na, mais daf ko bàyyi noonu, teg dossier bi de côté ba mu créer waa Pastef ay dossiers yu bees, mu jël dossier Gaynde Macky bi taxale ko ci. Loolu contre-feu la. Loolu du xam nga, il faut qu'on soit sérieux. Suñu bëggee doxal réew mi, il faut ñuy teg mbir yi ci yoon, soxna si. Loolu mooy dëgg.
Mais lan nga tuddee teg mbiri ci yoon, alors que tey magistrat yi dañuy appliquer les lois et les règles?
Magistrat appliquer quoi?
Mais li nekk ci code bi ak article yi, loolu ñuy appliquer. Finalement, est-ce que problème mu application la ñu am wala problème mu texte?
Tout sauf ça.
Tounkara.
Xam nga, ñun suñu justice dafa feebar, dafa lafañoon, waaye dafa faf paralysé. Suñu justice dafa feebar te dañ ko war a faj. Gis nga lan la? Li gën a grave di taal réew ci àdduna bi, moom la ñuy foye, mooy atte. Parce que di nga fi atte benn nit boo xam ne ay nitam duñ ko nangu. Mooy li daloon Ousmane Sonko. Atte yiñ ko fi doon atte, moom la nit ñi bañoon ba réew mi tàkk. Mais loolu mën naa xewaat à tout moment bu fekkee dañu am justice boo xam ne dafa nasax, du nangu def liggéeyam. Mais justice bu deful liggéeyam, nit ñi dañuy defal seen bopp justice.
Mais xam nga Tounkara, dafa am loo xam ne day Pastef daf ko teg premier acte wala boog bi ngeen accéder au pouvoir, mooy da ngeen def réforme et modernisation de la justice. Bokk na ci acte yi son excellence njëkk def. Donc depuis lors am ngeen tous les voies et moyens, muy législative yeeg muy assemblée yëpp, am ngeen tous les mécanismes qu'il faut pour changer les données, alors que yéen ba tey yéen a ngi réclamer ne justice bi dafa am problème.
Ouais, et je suis d'accord avec toi.
Kon fan la problème bi nekk?
Loolu awma fenn dara lu ma ci teg. Problème bi mi ngi ci suñu njiit yi ak yéex. Ok, d'accord naa ko, waaye nag mi ngi aussi ci système bi toujours, parce que yàgg naa leen ko wax, nee naa leen bànqaasu réew mi yëpp waa APR ñoo fa nekk. Macky Sall, il a miné toutes les institutions du pays. Diplomatie, waa APR yi ñoo fa nekk ba mu jeex tàkk.
Ah bon?
Sauf que quelques, oui, diplomatie bi waa APR yi ñoo ko encombré. Li nga xam ne moom mooy institution judiciaire yi, waa APR yi ñoo ko encombré. Li nga xam ne moom mooy institution police ak gendarmerie, waa APR yi ñoo ko encombré. Tey rek yaa ngi gis ñu ngi xuloo benn Mamadou Lamarana Diallo bu ñu yóbbu aéroport, un policier qui torture les gens. Ana Bara Sankaré? Ba léegi mi ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Donc dama ne mbir mi yéex na, te bu ñu amee ku ñu blâmer nag, suñu nit ñi laay njëkk blâmer. Man du ma dem nag suñu problème mu bopp ma koy teg beneen nit.
D'accord, donc loolu moom sa analyse la, dañ la koy nangul. Alors Tounkara, gisaat nañ beneen fait boo xam ne jamono ji gis nañu sax waa impôt et domaine def nañu communiqué di wax ne dafa am benn dysfonctionnement bu am ci système bi.
D'ailleurs sax mettre nañu en place.
Da ngay dagg de, yaa ngi dagg de, xaw ma nu mu demee noonu.
Mettre nañu en place benn guichet boo xamante ni mën nañ ko commencer.
Allo, Dégguma la de.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Voilà, dama ni dañu gis ne fële ci impôt et domaine def nañu communiqué. Ñu wax ne dafa am dysfonctionnement bu amoon, mais actuellement ñu ngi nekk di ko rétablir le temps que ñu am benn guichet bu xaw a fonctionnel. Donc loolu tam bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, parce que lu toll ni impôt et domaine aussi bu amee dysfonctionnement rek, c'est parce que am na lenn lu nekk ci biir, soit attaqué nañ système bi wala am na lu ci xew.
Li attaque cyber la, c'est attaque cyber attaque la, lii mooy cyber attaque. Tey d'accord naa ne lii war naa bokk aussi ci li nga xam ne moom la cybercriminalité war a saytu, waaye ñun suñu cybercriminalité bi activiste sénégalais yi lay rëbb ak picc yeeg mbonaat yeeg kanaara yeeg ginaar yi. Donc il ne voit même pas les criminels cyber. Xam nga Amérique balaa mbirum Nations Unies bi, xam nga lan moo fi xew? Ils ont interrompu une attaque boo xam ne plus de 600 millions puces, I mean 600 000 puces la ñu fekk ci benn appartement. Nee nañu yooyu yëpp dañ ko naroon activer, attaquer système maanaam portable yi, maanaam portable Amérique yi yëpp dañu waroon daanu am problème. Mais leur seen cybercriminalité daaneel na leen. Ñun suñu cybercriminalité mi ngi lijjanti lu lan la di wax ci internet bi, mi ngi lijjanti lu Tunkara di wax, ma ngay lijjanti Boy Dakar, mi ngay lijjanti làmmiñu daara, bàyyi la nga xam ne moom mooy seen liggéey, mooy sécuriser suñu internet, sécuriser maanaam lépp luy attaque cyber ci Sénégal. Xamuñu sax lu géej gi riir. Donc looloo xew ni impôt et domaine. Faay bi lañ leen di woon. Xam naa benn nit moo toog rek yey mburoom naan kafeem ba biiram fees, mu attaqué impôt et domaine pour won leen ne yéen mii cybercriminalité protégé wu leen, c'est tout.
Lan moo war a nekk jeexital bi ko?
Loolu la. Lu leen ah.
Lan moo war a nekk jeexital bi alors que ñu ngi wax waxu souveraineté ak sécurité?
Ça peut être dangereux pour lii moo lay c'est xam nga lan la.
Par exemple tey
Dafa am fu ma bëgg a laal.
Waaw.
Madiambal Diagne fu mu jaar?
Waaw, kenn xamul fu mu jaar.
Donc suñu frontières yi tamel, d'accord nga? Waaw, parce que police ak gendarmerie sax xamatuñu lu xew ci réew ci Madiambal Diagne, n'est-ce pas? Même système judiciaire bi, barki Dembo Ndiaye, lu ñu def ak Mansour Faye, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Tey lan la ñuy wax? Maanaam système, maanaam lépp luy cyber, maanaam système internet, attaqué nañ ñu foofu tamit pour won ñu ne dans ce pays tout est faible. Maanaam bànqaas boo gis am na yoon boo ci dugg pour tax pour saax-saaxe ko. Justice, police, gendarmerie, léegi mi ngi nii cybercriminalité. Daf lay won ne réew mi dañu soxla jël suñu ay matuwaay yu dëgër, am suñu fulla ak fayda, yenn affaires yi ñu bañ mu dal ñu, c'est tout.
Noo gisee kaaw Madiambal? Parce que ginnaaw mandat d'arrêt international bi, waxoon na day dem Europe defar li nga xamante ne moom mooy préparer défense am. Bu préparer défense am, mu daal di dellu si waat balaa ñuy exécuter mandat bi. Mais dem na ba ni sax li xew nii yëpp Ousmane Sonko moo nekk derrière tout ça.
Xam nga Madiambal, luñ ko defal nii, dina dem Europe, fabriquer ay facture, fabriquer ay reçu, fabriquer ay données, indaale ay avocat international, teg ko ci kanamu juge. Juge bi ne ko demal ñibbi sa kër, dara du la ci to fekk, parce que wax nga dëgg, indi nga ñu ay preuve. Ay preuve la wuti. Il est allé se préparer. Ay waxul dëgg, comme réew mi ku mu neex dem, ku mu neex toog. Mais wax na dëgg, Madiambal dafa wuti ay preuve de, comme yeneen bandi yi ñu jàpp ni yëpp. Koo ci bàyyi mu dem, dina fabriquer ay preuve am indi. Du ñëw nag tant que amul benn négociation boo xam ne moom fa lay toog di yónnee ay preuve am, ay avocat am nekk ci ginnaawam, ba ñu ne ko d'accord nañu, mu ñëw wàcc ci réew mi, ñu raxas ko ba mu set, mu dem ñibbi këram tëdd nelaw.
Mais jamono ji ay ñaari doomam ak soxnaam actuellement placé nañ leen sous mandat de dépôt.
Ah mais oui, mais moom dem na wuti preuve.
Bu ñu jàppee doomu Madiambal, ñu jàpp soxna Madiambal, ñu bàyyi Madiambal mu dem. Nit koo xam ne addunaam yëpp greffier la, fabricateur de document la. Madiambal sàcc ay document jàmbur ak ay alalu jàmbur moo tax ñu dàq ko en tant que greffier. Fabriqué rek lay def. Kooku nga defe ne boo ko bàyyee bitim réew ne ko ñii newoon nañu jox nañ leen, day dem fabriquer ay reçu, fabriquer ay documents yu baax, teg ko ci ay loxo avocat am, ñëw taxaw jàkkaarloog ñoom. Loolu lay def, loolu rek a ko yóbbu.
Te aussi mën nañu gis ne est-ce que duñu jëmaat ci même cas ak Moussa Bocar Thiam, parce que moom tamit ñu ngi jëm vers la saisie de ses biens.
Mais c'est la même chose. Ñi daw génn réew mi yépp, nga accuser leen mbirum facture, accuser leen dara, dañuy dem créer ay facture. Madiambal a été signalé. Balaa ñu koy jàpp, il a été signalé. Kan moo ko signalé? Kan moo signalé Madiambal?
Delloo naa la question bi.
Voilà, Madiambal a été signalé. Votre chanteur, le grand chanteur jamaïcain wala le grand chanteur sénégalais, il a été signalé. Léegi biñ ko signalé, mu lijjanti ay documents, mu ñëw teg, am ku lijjanti ay koppar tegal ko, mu dem toogi naani ndoxam. Naka ngay toppee, ma bëgguma da sax hors sujet, mais naka ngay toppee ni ci complément wu dossier? Dossier bi ci boppam anamu? Ana dossier bi ne woon Amadou Sall mandat dépôt, Wally Seck mandat dépôt? Original dossier bi laa wax, waxuma complément bi. Complément bi moom la ñu toppee Wally nii, mu génnee 221 millions. Sénégal lan la li fa nekk ay caaxaan la, te caaxaan bi dafa bari, te dañoo war a bàyyi caaxaan.
Mais yow jàpp nga ni dossier Mansour Faye jeex na, parce que moom dañ ko def sous contrôle judiciaire.
Lan la? Dans un pays sérieux, Mansour Faye a 50 000 dossiers au Sénégal. Mansour Faye, gis nga dossier inondation bi ngay dégg ci Sénégal, Mansour Faye moo ko yoroon. Mansour Faye moo yoroon dossier Covid 19. Mansour Faye moo yoroon dossier Suez. Kooku bu dee 2,5 milliards rek nga ko mën a toppee. Wax dëgg Yàlla, mën nga koo bàyyi mu ñibbi kër. Waroo koo topp.
Mais finalement kon Tounkara, est-ce que tamit reddition des comptes bi am na sens?
Mais amagul sens, loolu laa la bëgg a wax, amagul.
Et aussi tamit, xam nga sama question sànq bi dafay ñëwaat ci cas bi nga wax, parce que c'est-à-dire li concerne reddition des comptes, lu jëm ci wàllu cautionnement bi wala li concerne consignation yi, est-ce que aussi texte yi du moom moo leen ko may?
Une association de malfaiteurs ne doit pas avoir la chance de consigner.
Waaw, moo tax ma ne la est-ce que du problème texte du dugg foofu?
Dama la ne nit koo xam ne dañ ko jàppee def njombe, waxuma la ñi nga xam ne peut-être randal nañu wala def nañu ay affaire, ñooñu mën ngaa wax ak ñoom indil dellool wala dara. Mais ki nga xam ne dafa doon def ay blanchiment d'argent, ay blanchiment de capitaux, ay association de malfaiteurs, kooku war ta mën a joxe caution di dem fenn nag. Ñoom ñoo la gën a xam loolu. Mais ay nit ñoo nekk ci ginnaaw di def ay lobbying ci suñu système judiciaire bii. Ay tappale kata nga fa di def ay tappale, te loolu dinañ ko commencer dénoncer, parce que tant que loolu arrêté wul, mbir yi du changer.
Donc yow da nga jàpp ne loolu moo waral ñu libéré leen donc.
Dong nag, amul leneen.
D'accord Tounkara. Alors Tounkara, mënuñu bañ a waxtaanee aussi li nga xamante ne moom moo concerné l'affaire de Cheikh Bara Ndiaye, parce que am na ci coow lu si jóg si affaire oto boo xamante ne wax nañu ne dañ ko jaayaat, ñi ne valeur bi du loolu, mu jur coow bu bëri. Est-ce que mun nga ci apporter ay sa contribution wala ay leeral, parce que gis nañ la ci sax nga def ci benn vidéo di expliquer exactement naka la mbir yi demee.
Xam nga man jaaykatu oto la.
Waaw.
Gis nga man lan la, bu ma demee lijjanti oto, man maa ko dem lijjanti. Man lu ma mën a fayee, muy chèque bu baax ak muy transfert bancaire ak mu lu mu mën a doon. Man daal bu ma liggéey oto bi ba jot kayit yi, ba ma ñëw jaay la ko yow.
Waaw.
Yow sa yoon new ci. Man nag yoon man na maa topp.
Ok.
Donc affaire Cheikh Bara Ndiaye, man loolu laa ci gis. Xawma ki jënd oto bi naka la ko jëndee ci borom, naka la def ba borom.
Nga yor sa ñaari caabi oto, nit ñëw nga jox ko sa ñaari caabi ak këyit ba moom mu dem jaayi oto bi nit. Ton problème, c'est pas avec l'acheteur, mais c'est avec la personne dont tu as donné ta voiture.
La voiture, waaw, loolu de mooy logique bi.
Parce que man kayit yooyu laa yor, kayit yi nga xam ne dañ ko tegal Cheikh Bara, mu vérifier ko, mu fay xaalisam, mu muté otoom, mu koy dawal. New ma moo def, new ma deful. Mais kayit yi ñu ko jox, loolu kuñ ko jox oto bi yaa ko moom. Ñun Amérique, booy gaare sa oto, am na kayit boo xam ne doo ko bàyyi ci biir, ndax nit ki bu sàccee sa oto sax fekk kayit boobu ci biir, bu ko signé mën na laa fenal ne da nga ko jaay. Dara mënu koo dindi nag.
Kon parce que ñu bëri ñu ngi naan non, bi mu fi nekkee député léegi waru fi mën a am oto buy jar 90 millions. Mu mel ni dañ ko commencé di ko yóbbu ci beneen ossature.
Xam nga léegi ñoom débat bi la ñu bëgg a changer. Bu dee oto la ñuy wax ak këyit, loolu benn wax la. Dama lay laaj yow, laal la rek lay laaj. Est-ce que man xam naa yow loo am ak loo amul?
Non.
Léegi man nu ma mën a xamee Cheikh Bara lu ma am ak lu ma amul? Je sais que mi ngi nee na day jaay garab, yàgg na koo def, ñëpp a ngi dégg. Yàgg naa toog mu ne moom day bay, ñëpp a ngi dégg. Yàgg naa toog mu ne moom day jënd ak a jaay, ñëpp a ngi dégg. Mi ngi dem France, mi ngi dem Dubaï, mi ngi dem Makka, mi ngi dem Espagne ak Italie. Ah, man de gawuma mun naa juger Cheikh Bara ci oto 100 millions, parce que man mii ngay waxal am naa ci ñeent wala juróomi oto yoo xam ne benn bu ne ëpp na 100 millions. Sama moto bi ma yor presque 100 millions. Donc loolu mënuma koo juger nit.
D'accord Tounkara, alors.
Nit ku ne yow yaa xam nooy lijjante sa bopp.
Mënuñoo jeexal te duñu am lu ñu waxtaane, parce que tey temps yi gis nañu ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall, mu def sortie, ñu ne déet na, waaye mu bind livre dédicacé ko, ah, tuddee ko Au cœur de l'Afrique. Donc mu mel ni mi ngi teg ay actes ak ay di poser ay actes yoo xamante ni quand même sur l'échiquier international.
Dama lay wax dara. Te nga takk ko fii téere. Fan yii di ñëw maa ngi waaj a attaqué Macky Sall, attaque boo xam ne dans les juridictions internationales.
Ah, lu xew?
Dina tal lu mu nelawee. Macky Sall du rey suñu 80 et quelques jeunes, détourné suñu ay deniers publics, di ñëw Amérique nekk ci suñu terrain di ñu fontoo. Loolu du am. Njombee mi yëpp dinaa ko génnee waat, exposé ko ci kanamu Nations Unies. Bu fekkee dañ koo fàtte, dinaa leen ko fa gaareel nag ay fan ñu koy seetaan, mu dugg seen biir xel. Bépp njombe bu Macky Sall def, dinañ leen ko fàttali te dinañ ko attaqué ci ay juridiction internationale. Macky Sall du nekkati sax gardien, Macky Sall du nekkati sax sàmmkatu nag au niveau
Mais am na ñu naan war na ñëwaat 2029, war na dellu si waat ci réew mi ak di ko baalu.
Macky Sall bu dellu see ci réew mi, war nañ koo mën a jox réew. Waaw, buñ ko bàyyee ba 2029 ba mu am fit di del ci Sénégal te dara topp ko, man moom lay wotal Macky Sall. Bu amee fit ba dellu si waat Sénégal 2029 te dara fekku ko ci, man dinaa ko campagnal te dinaa ko woteel.
Ah, mais actuellement noo gisee poste secrétariat bi muy rek xëccoo Nations Unies?
Waaye ay caaxaan la. Nations Unies ñoo la gën a xam ne duñ jox poste boobu Macky Sall.
Foo ko teg?
Fuñ koy joxe poste boobu? Naka nga koy joxe ay nit yoo xam ne sa loxo dafa takk deret, ñu lay jiñ corruption? Loolu buñ ko defee dañuy perte crédibilité.
Mais moom nee na dette cachée bi, nee na dette cachée bi liñ ko ci wax yëpp, loolu yëpp bu amoon du demee nii.
Nations Unies ONG la, a non-profit organisation, te li ñuy wër di prôné ci àdduna bi mooy affaire injustice, affaire maanaam luubal ak ñoomin seet. Léegi ñoom dinañu xool koo xam ne c'est le champion de l'injustice, c'est le champion de détournement des deniers publics, ñu koy jox réew, ñu koy jox Nations Unies. Nañ ko def. Bu boobaa ONG la, kenn dootu leen financer, dañuy dee.
Mais pourquoi kon yeneen organisation internationale di ko invité ci seen ay activités?
Kenn invité wul Macky Sall fenn. Foo ko gis moo invité boppam. Foo ko gis moo fa invité boppam. Ah non, foo ko gis moo fa fay xaalis pour ñu invité ko. Ah.
Day fay xaalis pour ñu invité.
Yeah, Macky Sall. Organisation, ah mais gis nga ko fi ONG bi mu demoon Maroc.
Waaw.
Il a participé à grande pompe. Organisation américaine bi ko fi defaloon, maanaam benn takkal ko benn médaille.
Waaw.
Mais ñun bi ñu demee foofu vérifier, il a donné des milliers de dollars. 200, 300 000 dollars la leen jox. Ay ONG pour ñu defal ko l'homme de l'année, xaw ma l'homme de quoi. Yooyu lay def, c'est ce qu'il fait. Il paye et on le donne des noms.
Mais Ousmane Tounkara, fi ñuy jeexalee, gis nañu ne état bu Sénégal mi ngi continuer ci ay activités am. Ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko, gëj nañ ko gis mu génn wax, à part conseil des ministres, directive yi muy joxe ak décision yi muy jël gi. Budget primature, wax nañ ne jëlee nañ ko 25 milliards, indi ko 11 milliards. Noo gisee yëfi ni muy doxee, malgré que ñenn ñi ñu ngi continuer di wax ni Sénégal dafa metti?
Ousmane Sonko, c'est le plus grand don que Dieu a donné le Sénégal. Nañ ko sante Yàlla lalla ci guddi gii ñu ne njiit boo xam ne dafa jël boppam tegee nele, jël population am jiital, jël bakkanam teg ci kanam, ne dinaa xeex ba libérer sama ab réew, jële ko ci ay loxo saay-saay. Te loolu la def. Foo dem ci àdduna bi, il est respecté. Ousmane Sonko rek a mën a woote Europe, Asie, Amérique. Fu mu fi woote, ñu feesalal ko stade. Bu ñu woowoon à 3 heures du matin ne dama soxla 500 milliards, ñu lijjantil ko ko. Sama téléphone bii may wax ak yow ni mi ngi bëgg a toj ndax mbirum diaspora bond.
Waaw, loolu mais Mais fu diaspora bond bi toll, Tounkara, fu mu toll?
Voilà. Nañu sant Yàlla.
Est-ce que gars yi ñu ngi cotiser?
Bañ a cotiser? Gars yi dañoo cotiser ba téléphone yi jommi. Nee naa la dañ may woo fi may wax ak yow nii. Sama téléphone maa ngi bëgg a toj, ay nit yu may laaj directive. Ñu ne ma: "Sëñ bi, dañoo bëgg a dugal suñu xaalis." Foo tourné, nit ñaa ngi woote. Lan la? Nañu sant Yàlla. Ousmane Sonko, Yàlla bu la tàccoo da ngay fecc. Yàlla moo ñu tàcc. Xoolal ñu njiit bu jub, xoolal ñu njiit bu patriote, xoolal ñu njiit bu bëgg réewam, njiit bu am yërmande ci population am. Ne ñu mi ngi nii. Léegi nag, Sénégalais yi, ça dépend de nous ndax dañuy liggéey wala dañuy bàyyi benn groupe délinquant di ñu divertir ci ay waxi dof. Ousmane Sonko mayu Yàlla la. Man du ma géwélu kenn. Je t'ai dit que moi, je suis autonome. Man, je suis self-made. Ñun ginaaru kenn nenuñu te kenn demaluñu fenn. Ousmane Sonko demaluma fenn, sequma ak moom. Mu jóge ci moom ñëw ci man, ci man lay jóge di dem ci ñoom. Te man naa wax Sénégalais yi ne chance bi gën ci chance yi la ñu Yàlla defal. Te bu ma doon ñoom, dañu jàpp teewoo bàyyi de bu ñu kenn divertir.
Ah, malgré la situation, parce que gis nañ FMI actuellement nii waroon na libérer, waroon na lijjanti, waroon na jeexal li nga xamante ne moom moo concerné ak Sénégal ci rapport bi nga xam ne président de la République mi ngi ko doon xaar, parce que ci sortie bi dégg nañ mu ne nañu lett waru mu firiñu. Donc ñu nekk ci benn entre l'enclos et la l'enclume et le marteau, ci diggante boobu lañ nekk.
Non, xam nga lan la? Il faut nit ñi am lu ñu xam. Benn nit moo jógoon pour yàq Sénégal, cette personne, c'est Macky Sall. Benn nit moo yàq suñu crédibilité à travers le monde, cette personne, c'est Macky Sall. Benn nit moo yàq Sénégal ba tey. À un moment donné, benn réew buggul woon jëflanteeg Sénégal ci mbirum leb ak bay, Macky Sall la. Mais lan la? Est-ce que dem nga taper sur Google tey? Mais le taux de chômage du Sénégal a diminué par 2,64 ou 65 %. Lan la? Le Sénégal fait parmi les pays les plus attractifs à investir aujourd'hui ndax stabilité sociale bi mu am. Investisseurs yëpp ñu ngi tourner seen bopp vers le Sénégal. Gis nga, Sénégal bu continuer ci lancée bi, fii ak quelques années laa la may de, bind ko sa téere. Fii ak 10 ans, ñun ñooy raw Dubaï.
Mais noo gisee discours président Diomaye bi mu ñëwee Nations Unies, malgré coow bi ci am ak débat bi ci am yëpp?
Mais il a bien parlé en tant que président. C'est pas du jamais vu, mais il a bien parlé en tant que président. Bu dee da nga bëgg a dégg loolu, il a bien parlé, mais rien d'autre, ce n'est que des paroles. Président Diomaye, waxam lan lay wàññi ci Nations Unies?
Sénégal amul benn droit de vote Nations Unies. Benn réew Afrique amul droit de vote Nations Unies. Nations Unies, bu ñu fa ñëwee, on vient comme des modèles, des super modèles, on se présente, on parle et on rentre chez nous.
Mais rencontre communauté bi aussi.
Waaw, mais dama la ne yow da nga ma laaj nga ne waxam ci Nations Unies.
Waaw.
Ma ne la waxul Diomaye ci Nations Unies yëngalul xeer ci àdduna bi. Parce que Sénégal amul benn droit de vote, amul benn droit de parole, amul dara ci Nations Unies.
Mais rencontre bi muy rencontré communauté bi, yow yaa ngi fa woon?
Waaw.
Ok.
Non, bu dee rencontre, xam nga ñaari mbir yu différent ngay wax.
Effectivement.
Bi mu ñëwee rencontré communauté bi, on a discuté. Comme en tant que ay Sénégalais, on a bien discuté te wax nañ ko suñu ay doléances. Wax dëgg Yàlla, il était très courtois et très respectueux. Et on a eu de vraiment beaucoup de discussions cordiales. Am na yoo xam ne sax amaana ndeysaan du yegg ci kaw toile. Ndax dañuy bañ fiiraange, ndax Sénégalais moom yëg na ne kii diw déggante naa kii wala di waxtaan naa diw rek, ay xataraay yu day am. Donc le ñun liñ ci mën a wax mooy vraiment jëlee nañ ci satisfaction ci waxtaan. Voilà, il est quelqu'un qui a un bon écoute, daf lay jox nopp bu baax bi. Vraiment mu ànd ak sagoom, te boo waxee ak moom day déglu. Maintenant nag, on attend les résultats, les fruits de la discussion.
Merci beaucoup. En tout cas Tounkara, amoon naa réel plaisir dalal la. Xam naa ni xatoon na trop, mais maa ngi lay jaajëfal. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak internautes yi.
En tout cas maa ngi lay sant di la gërëm, di sant sa technicien boobu. Vraiment jàmbaar la. Parce que je sais ah.
Grand Is la tudd, Grand Is Ismaïla.
Waa Grand Is, di ko sant bu baax a baax. Mais sama copine tey dégguma ko, xaw ma nu mu demee.
Waaw, tuuti tuuti moom wàcc na nag, dafa xaw a guddi moo tax.
Macha Allah.
Mais dinaa ko jottali nuyoo bi.
Voilà, nuyu nu jottali ko sama nuyoo, nga jottali ko waa Sénégal 7 yëpp.
Incha Allah.
Vraiment Grand Is, ñuy rafetlu aussi sa liggéey. Ndax xam nañu liggéeyu technique nu mu compliqué.
Dëgg la.
Waaye tey Yàlla def na mën nañoo waxtaan te suñu nopp yi riirul. Tey soxna laal la sax, macha Allah. Kàllaamay dara daggu ci, lépp jub na, jaar na yoon. Donc may sant ñëpp rek, di leen gërëm. Ak seen auditeurs yi à travers le monde, di leen remercier ci invitation bi.
Merci beaucoup.
Wa salaamualeykum wa rahmatulah.
Jaajëf. Alors toujours égal à lui-même, mu nekkoon Ousmane Tounkara. Ni lay demee saa su nekk sur Sénégal 7. Restez connecté. Mention spéciale à la régie, comme ni ko Tounkara waxee, Grand Is, di ko jaajëfal bu baax a baax. Souvent nag émission yi dafay xaw a difficile pour ñu def ko, mais n'empêche dañ koy def mu jaar yoon. Bu ko defee Sénégalais aussi mën a seetaan, mën a déglu, mën a aussi jàngat li nga xamante ne tey moom mooy gis-gisam. Mu nekkoon na Ousmane Tounkara, di activiste nekk fële ca États-Unis. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, ci coordination bi Junior, di jaajëfal internautes yi nga xamante ne ñu ngi doon suivre depuis le début. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt. Jërë ngeen jëf.